Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala habibina Muhammad, xaatamu nabiyina wa imaamul mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa alihi wa saa'iri al anbiyaai wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, ayyuhal muslimuuna, bokki julit yi. Gannaaw bi ñu génnee ci buntu bee doon digle wujubu amri ahlihi wal awlaadihi al mumayizina bi taatillah, bunt bi doon digle di soññ boroom kër gi mu digal soxnaam yi mu yilif ak xale mi nga xam ne ràññee nañu ci topp Yàlla, dañ fa génn daal di tàbbi ci bunt bu màgg di baabu xaqil jaari wal wasiyati bihi, di bunt bii di digle xaqi dëkkandoor, wal wasiyati bihi, ak ndénkaane ya ñu ca digle. Bunt bu màgg la ci képp koo xam ne ni jullit la, nga bàyyee ko xel, bàyyi ndénkaane ya nga xam ne nii dénkaane nañ ko ci bunt boobu, nga jéem koo jëfee sa kem kàttan. Aqra'u lakum al ayat allati waradat fi hadha al baab. Damay jàng ayat bi nga xam ne nii moo wadd ci bunt bi, ayat bi nga xam ne moo rott ci bunt bi, ma jàngal leen ko ngeen dégg, ñu daal di firi, daal di jublu ci al ahadith. Qaala Allahu taala, borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne: wa'budullaha, jaamu leen Yàlla, wala tushriku bihi shay'an, te bu ngeen ko bokkaale ak dara. Jaamu leen Yàlla moom dong te bañ koo bokkaale ak dara. Wa bil walidayni, te ñaari wayjur yi, ixsaanan, ak rafetal jëmalee ko ci ñoom lañ ca digle. Wa bi dil qurba, ak borom jegeñaale yi, te mooy sa bokki jegeñaale yi, na nga rafetal jëmalee ci ñoom. Wal yataama, ak jirim yi, na nga rafetal jëmalee ci ñoom. Wal masaakiin, ak way ñàkk ñi, wal masaakiin, ak miskiin yi, na nga rafetal jëmalee ci ñoom. Wal jaari dil qurba, ak dëkkandoor bi nga xam ne daf laa jege. Wa jaaril junub, ak dëkkandoor bi nekk sa wet. Wa saaxibi bil jambi, ak àndandoor bi ànd ak yow nekk sa wet. Wabni sabili, ak doomu yoon, mooy kii tukki nekk ci yoon, na nga rafetal jëmale ci moom. Wa ma malakat, ak la nga xam ne moom na ko, aymaanukum, seen ndeyjoor, te mooy seen jaam yi. Haadihi l ayat fi surati Nisa, aaya bi mi ngi ci suratu Nisa, al aaya 32, mooy aaya 32. Kon gis nga, ya'murullah taala ibadatuhu waxda, borom bi subhaanahu wa taala kon dafay digle ñu jaamu ko moom dong. Wa bil walidayni, te ñaari way jur yi tamit, al ihsaan, ak rafetal day la ñu digle ci ñoom. Wal aqaarib, ak sa bokki jege ñaale yi, na nga rafetal kem kàttan, noo mun a rafetale na nga ko rafetal, nga jëmalee ko ci ñoom. Wal yataama, ak jirim bi, ki nga xam ne nii way juram dafa génn àdduna bàyyi ko fi, na nga rafetal jëmale ci moom, na nga ko xool bëtu yërmande. Wa jaari dil qurba, ak dëkkandoor bi nga xam ne daf laa jege. Wa jaaril junub, ak dëkkandoor bi nga xam ne jegewu la waaye mi ngi sa wet, soriwu la. Wa saaxibi bil jambi, ak sa àndandoor bi nga àndal mu nekk sa wet. Wabni sabili, ak doomu yoon, kii tukki nekk ci yoon, na ngay rafetal di jëmale ci moom. Bu tukkee ba jaar sa kër guddee, bëgg fu mu fanaan, nanga ko xajal ci kër gi. Te boo ko xajalee nag, lislaam neewu la nga jël ko rek dugal ko ci biir famille bi, ndax àdduna bi léegi dafa wóorut, àdduna bi léegi dafa wóorut. Waaye bu fekkee ne dafa tukki ba jaar sa kër guddee, bëgg fu mu fanaan, bu fekkee am na néeg bu des ci biir kër gi nga war ko faa mun a xajal, nga xajal ko fa. Te bul wax benn ci say doom ne ko demal nga fanaan ak moom, ndax àdduna wóorul. Ab tukkikat la dong romb sa kër, xamuloo ko, xamula. Kon daal xajal ko ci kër gi te nga bàyyee ko xel. Bu fekkee amuloo néeg boo xam ne nii war nga ko faa mën a xajal, nga jéem koo téye ci loxo, yóbbu ko ba ci chef de village bi wala chef de quartier bi, nga daal di koy booleeg moom ne ko kii mooy chef de quartier bi. Ah, su boobaa dana ko wutal fu mu fanaan. Mu ne wa maa malakat aymaanukum, ak la nga xam ne nii seeni ndeyjoor moom na ko, te mooy seen jaami, na ngeen rafetal kem kàttan, seen kem kàttan ngeen rafetal ko jëmale ko ci ñoom. Gannaaw loolu kon dañuy dugg ci xadis bi nga xam ne nii moo jëkk ci bunt bi, muy xadisu Ibnu Omar Xadiisu Ibnu Umar. Wa an Ibnu Umara wa Aishata radiyallahu anhuma qaala, jëlee nañ ci Ibnu Umar ak Aishata radiyallahu anhuma, Yàlla na leen Yàlla gërëm ñoom ñaar. Qaala, ñoom ñaar ñu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne: maa zaala Jibrilu, Jibril mosul deñ, yuusi nii, di ma dénk, bil jaari, ci dëkkandoor, xatta zanantu, ba ma jortu, annahu, ne moom Jibril day, sa yuwarrithuhu, dana ko donnloo. Gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril mosul deñ di ma dénk, di ma ñaax ci wàllu dëkkandoor, ba man sax jortu woon naa ne bés dana ñëw kat aaya wàcc ci Alquran di wax ne dëkkandoor dafay donn. Gis nga, ba ma jortu woon ne Jibril bés dana ñëw mu ne ma: yaa Muhammad, sa dëkkandoor kat dana la donn. Gis nga, muttafaqun alayhi. Xadis bi ñu ne ak dëppoo am na ci. Xadisu ñaareel bi, xadisu Abu Dhar Jundub bnu Junaada, mooy xadisu Abu Dhar. Wa an Abi Dharrin radiyallahu anhu qaala, jëlee nañ ci Abu Dhar radiyallahu anhu qaala, mu wax ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ma: yaa Aba Dhar, yow Aba Dhar, ida tabaxat maraqatan, soo toggatee ñam wu am ndox, mooy ñam woo xam ne ni am na soos, fa aksir ma aha, na nga baril ndox ma, wa taahad, ndax nga sédd ci jiiraanaka, say dëkkandoor. Gis nga, muy digle ne di wax Abu Dhar ne ko boo toggatee ñam woo xam ne ni am na soos, ñam woo xam ne nii soos rax na ca, mooy maraqatan, mooy maraqan, na nga baril ndox ma, yokkal ndox ma mu bari ndax nga mën caa sédd sa ay dëkkandoor. Yokk ndox mi, liñ ci jublu mooy boo yokkee ndox mi, boo koy sédd di nga ko sédd loo xam ne ni dana ko jëriñ dara, yow it mi ko togg nga jëriñu ci. Loolu lañ jublu ci yokk ndox mi. Waaw, yokk ndox mi ndax yow mi ko togg nga mën caa jëriñu, sa dëkkandoor bi nga xam ne nii jege na la, moom it mu mën caa jëriñu, soo ko séddee mu faj ko dara. Wa fi riwaayatin, ñëw na ci beneen riwaaya, an Abi Dharrin, ñu jëlee ko ci Abi Dhar, qaala, mu wax ne: inna xalili, sama xarit ba, sallallahu alayhi wa sallama, mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, li anna Abu Dhar saxaabiyun jalil, Abu Dhar saxaabi bu màgg la, daana baril ay jetaayum daa bokk ak yonent bi. Moo tax xadis yu bari da ngay dégg mu ne xalili, sama xarit ba dénkoon na ma. Mu ne inna xalili, sama xarit ba day, sallallahu alayhi wa sallama, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko, aw saani, dénkoon na ma ne ma: ida tabaxta, soo toggatee, maraqatan, ñam woo xam ne ni dafa am soos, fa aksir maahu, na nga baril ndox ma, fu manzur, topp na nga xool, ahla baytin, ñooñ kër, min jiraanika, ci sa ay dëkkandoor, fa asibhum, nga jotal leen, maa aha minha, ca ñam woowa, bi maarufin, nga defee ko nag ci njekk, nga def ko façon defin bu rafet, nga daal di leen ca sédd ñu xewloo ko. Loolu jëf ju rafet la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla di xamal bari na, macha Allah. Wa an Abi Hurayrata, xadiisu ñetteel bi mooy xadiisu Abi Hurayra. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, qaala, wax na ne: wallahi laa yu'min, giñ naa ci Yàlla ne gëmul. Wallahi laa yu'min, giñ naa ci Yàlla ne gëmul. Wallahi laa yu'min, giñ naa ci Yàlla ne gëmul. Kon waat na ñetti yoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne gëmul. Qiila, waxees na ko: man yaa rasulallah, kan la yow yonent bi Yàlla bi? Qaala, mu wax ne: alladi, mooy ki nga xam ne, laa yamanu, du wóolu mukk, jaaruhu, dëkkandooram, bawaa'iqahu, ay musibaam. Mooy dëkkandoor bi nga xam ne nii mbokku dëkkandooram du wóolu mukk musiba goo xam ne dana bàyyeekoo ci moom dikk ci moom.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na kooku day ngëm gi ñu soxla nekkul ci moom. Wallahi laa yu'min la wax salaasa marrat. Kon kooku day ngëm nekkul ci moom, ki nga xam ne ni dëkkandooram du wóolu mukk aw ayam, du wóolu mukk aw ayam. Fama haada, fama maana haada al qawlu? Bu ñuy xool maanaa wax jooju, mooy dëkkandoor bi nga xam ne nii wóoluwu la, même bu génnee tukki sax bàyyi la ci kër gi wala mu bàyyi la ci koñ bi, wóoluwu la ci alalam, wóoluwu la ci njabootam, wóoluwu la ci soxnaam. Dëkkandoor bi nga xam ne nii su génnee tukki mi ngi xalaat ci gannaawam ne ak lor mën na bàyyeekoo ci yow tàbbi ci waa këram, nga laal alalam wala nga laal leen ci ay doomam wala nga laal leen ci soxnaam. Kon kooku loolu lu ñu war a bàyyee xel la. Nit ki bu nit ki dëkkee ak yow dalaa war a wóolu, dafa la war a wóolu. Warul di toog di xalaat ne diw day bés dana ñëw mu def ma nangam nangam ak nangam. Yooyu warul. Koo xam ne ni dafa dëkk ak yow, da nga war a rafetal di jëmale ci moom ba mu wóolu la, xam ne su génnee bàyyi la ci gannaawam du am lenn lu muy ragal ci gannaawam, du ci wàllu soxnaam, du ci wàllu alalam, du ci wàllu njabootam. Kon kooku loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi ciy jiital sama bopp, di ci ñaax sama bopp, di leen ci ñaax. Waaw, wa fi riwaayatin, ñëw na ci beneen nettali boo xam ne nii Muslim moo ko nettali, mu ne: laa yadxulul jannata man laa yamunu jaaruhu bawaa'iqahu. Mu ne laa yadxulul jannata, du dugg aljanna mukk, man képp koo xam ne laa yamanu, wóoluwul, jaaruhu, dëkkandooram, bawaa'iqahu, ay musibaam. Waaw, kon képp koo xam ne nii dëkk nga ak sa dëkkandoor, wóoluwu la, chaque jour mi ngi xalaat ne lor mën na bàyyeekoo ci yow dal ci kawam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooka day na xam ne aljanna sax du fa xiir, du fa jege. Kon ñu dugg ci alxadiisu arrabia. Gis nga albawaiq niñ ko firee mooy al xawail, mooy ay musiba, ashuruur, ay ñaawteef. Al xawail wa shuruur mooy ay ñaawteef, waa ay safaan yoo xam ne nii yu bona bon la, yoo xam ne nii yaa ngi ko seq ak nit, loolu lañ tuddee al bawaiq. Ñu dugg ci xadiisu ñeenteel bi. Wa anhu, jëlee nañ ci moom, mooy Abi Dhar, mooy Abu Hurayra, ndax mooy xadis bi ñu génn noonu. Wa anhu, ñu jëlee ci moom, qaala, mu wax ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne: yaa nisaa al muslimaati, ee yéen jigéenu jullit ñi, laa taxqiranna, bu mu xeeb, jaaratun, ab dëkkandoo, li jaaratihaa, ñeel beneen dëkkandoo ba, walaw firsina shaatin, donte wewu gàtt la. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaax jullit ñi, jullitu jigéen yi, di leen wax ne bu benn jigéen ci yéen, bu benn dëkkandoor ci yéen xeebal moroomu dëkkandooram, donte wewu gàtt la, donte wewu gàtt nga togg, du xam ngeen wewu gàtt, donte sax lu tuuti nga togg loo xam ne ni daanaka bariwul, bul ko ci xeebal lu toll ni wewu gàtt, bul ko ko ci xeebal. Gis nga, bul ko ko ci xeebal. Maa ngi dégg keroog, maa ngi seetaan benn vidéo bu am solo, benn waaye di nettali di wax ne dafa am benn dëkkandoo, ñaar ñu dëkk. Beneen dëkkandoor bi dafa nekk fuqara, dafa bokk ci al fuqara ñi nga xam ne ni dañoo ñàkk, way ñàkk lañu. Nee nañu dëkkandoor bu ñàkk boobu dafay faral di dem ci dëkkandoor bi nga xam ne nii Yàlla féexal na leen, ñu riche lañ, am kër gu baax, macha Allah. Dëkkandoor bu ñàkk bi dafay faral di fa dem di ñaan xorom, di ñaan xorom. Nee na benn bés ci bés yi, yow mun fil ayyaam, dëkkandoor boobu nga xam ne nii ñu riche lañu daal di yónni doomam ne ko: demal ci kër dëkkandoor boobu nga xam ne nii ñu ñàkk lañu, boo demee nga ne ko sama yaay nee na nga may ko xorom. Xale bi daal di gestu yaayam ne ko: yaay, lan moo tax nga leen di ñaan xorom te ñun suñu kër am na xorom fii, xorom bu bari mi ngi fi? Yaay ji daal di ko ne: demal nga ñaan leen xorom, boo demee nga ñaan leen xorom, dana dugal ci seeni xel ci ne ñoom day soxla nañu leen comme ñoom ni ñu soxlaa. Xam nga ku dëkk ci troisième étage, kër gu ñu étage ci suuf ba ci kaw, nga wàcc di ñaan koo xam ne nii ci baraag la dëkk xorom, loolu wàccee sa bopp la.
Da nga humble ndax am nga xorom, waaye boo ko ñaanee xorom dana tax sax mu ñeme la pour di ñëw tamit di duglanteeg yow, di la ñaan ci yi nga xam ne nii dina ko soxla ci yow. Ki jëf loolu jëf ju rafet la jëf, xikma bu rëy la jàngale. Kon ñu dugg ci alxadisul xaamis. Gis nga kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaax jigéen ñi, di leen wax ne bu kenn ci yéen xeebal moroomu dëkkandooram, walaw firsina shaatin, donte lu toll ni weewu gàtt la, bu leen leen ko bu leen bu ko kenn xeebal moroomu dëkkandooram. Ñu jëlee ci anhu, ci Abi Hurayra, ñetti xadis yi tegaloo yëpp moom moo ko nettali. Anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa yamnau, bu mu tere, jaarun, ab dëkkandoo, jaarahu, ñeel dëkkandooram ba, an yaxrisa, mu samp, xashabatan, bant, fii jidaarihi, ci miiram. Gis nga dëkkandoor bi nga xam ne nii ligne bi ñuy weer ay yére, dafa jël bant war koo samp ci sa miir mu jege la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul ko tere, bul ko tere loolu. Dafa bëgg a weer ay yéreem, mu jël bant ñëw di ko samp ci miir bi nga xam ne nii moo sës, wala sa miiru kër sax, mu war ko faa samp pour miir bi téye bant bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul ko tere loolu, bul ko tere. Waaw. Yaqulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra doon wax ne: maali araakum, man de gisuma, anha, maali araakum, man de gisuma ci yéen, anha, ci yéen, mu'ridiina, ngeen di dumooyu wax jooju nga xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Mu ne: wallahi la armiyanna, wallahi dinaa sànni, bihaa, loolu, bayna aktaafikum, ci seeni loos. Muttafaqun alayhi. Fi maana Abi Hurayra daal ne gisuma lenn ci yéen ngeen war a dumooyu wax ji nga xam ne nii wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: wallahi la armiyanna, danaa sànni, bihaa, kàddu gi, bayna aktaafikum, bayna aktaafikum, danaa ko sànni ci seen diggi loos. Ruwiya xashabuhu, solo nañ ko. Xam nga fële ñu ngi jàng xashabatan, bant. Fii nag ruwiya xashabuhu, bantam, bil idaafa, ñu idaaf ko ci, wal jam'i, ak jamaa, mooy mbooloo. Wa ruwiya, solo nañ ko tamit, xashabatan, bant, bi tanwin, ci ñu tanwin ko, alal ifraadi, kennale ko. Fi maana ab dëkkandoor bal bu mu tere ay moroomi dëkkandooram, bu fekkee bant la ñu bëgg a samp ci miiram pour takkee ko seen ligne, pour weer ci seen yére, loolu bu mu leen ko tere, loolu bu mu leen ko tere. Waaw, kon fii la ñuy taxawee. Bunt bi dafa xaw a yaatu, waaye bëgguñu audio bi gudd lool ba ñu koy déglu daanaka duñ ko mën a teewlu bu baax a baax. Fii la ñuy taxawee. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubina ala dinik. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubina ala dinik. Allahumma allimna ma yanfa'na wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.